Asalaamualeykum sunu mbokk internet yi, maa ngi leen di siyaar baax, di leen nuyu, di am kontante ak mbégte lool jàkkaarloog yéen ci weer bi nga xam ne moom mooy weeru koor, waaye tamit ci émission bi nga xamee ni moom mooy ëttu Tuuxiduna. Waaye tamit mooy nuyu waa Gàmbi. Xam ngeen ni Gàmbi, Yàlla suñu borom dafa dogal ni daanaka ñu bari ci ñoom dañu safoo lool, dañu seetaan, waaye tamit saa su ne dañuy woo téléphone di rafetlu lool liggéey bi trop. Waaye tamit dafa nuyu suñu jigéen ju baax di soxna koo xam ne mbokk la ci ñun, Yàlla dogal muy sëy ca Gàmbi, safoo loolu émission bi, waaye tamit ñu ngi koy siyaar siyaar bu wér bu baax a baax. Waaye tamit li nga xam ni tey moom la lu jëm ba léegi rek dafa jëmaat ci li nga xamee ni moom mooy am jafe-jafe ci dundu doomu aadama yi nekk ci réew mi. Li tax ma wax ko moo di ne famille mbaa itam ñaari way dencante, semaine bii yépp ndaw si nga xamee ni moom ci boppam moom la mbir moomu dal, saa su ne mu ngi woote téléphone di jooy guddi bu ne, bëccëg bu ne. Waaw, mbir moom wax dëgg Yàlla doon na loo xam ne dafa yéeme lool. Ndax doomu aadama bu fekkee ni dafa bëgg jigéen, am ci moom cofeel, dem ñaani ko, ñu may ko boobu la jigéen muy sëy ak moom, wax dëgg Yàlla war naa fexe doon as gor. Nan lay nekkee as gor? Mooy day téye jigéen bi ci boppam, sàmmanteeg ak ak yelleef yu dox ci jigéen, waaye tamit téye ko te Yàlla rekk a tax. Ndax jigéen bu demee ba yëkkati téléphone di woo lu toll ci juróomi sëriñ mbaa juróom benn sëriñ, di leen wax benn baat képp leneen di wax: ay waay ñaanal leen ma, lu ma am jox leen, ndax sama jëkkër mënumaa ñëw jëlaat, ndax sama jëkkër ànd ak man ci buumu néegu sëy. Waaye tamit jigéen boobu tamit bu demee moom ba li mu am moom waroon koo dundee, waroon cee lekk ak di ci naan, dem di ko fay ay sëriñ soo xam ne dana koy nax, lépp luñ ko wax du dëgg, te ndaw ci leen rek la bëgg, mooy jëkkëram bi ko abandonné bàyyi ko. Ñu bokkoon benn néeg ca Medina ñoom ñaar luye di sëy. Jëkkëram jooju nekk ma nga ca ay foo akum caaxaan, nekk am na gel feneen bu muy nekkal. Ndaw si nee na li ma ci am mooy mujj du ma jox dépasse, bu fay luyaas jotee mu ne may taqale fay ko, bu guddi jotee ba ma ko sàkkoo mu bañ, teg ci ñaare sax moom ay fan yu bari lay toog duma ko gis ci biir néeg boobu ñu bokk. Ma ne ko waa yow ana say mbokk, ana ña la ko mayoon? Mu ne ma Daawuda, sama yaay mu ngi dund, sama pàpp mu ngi dund, mais sama pàpp mu nga ca àll ba, sama yaay us la même chose. Ndax kii biñ ma koy may man maa amoon ci moom bëgg, mu wan ma jikko bu rafet, wan ma mbaax, wan ma loo xam ne yaakaaruma sama àdduna ne doomu aadama dana xëy ba ne nii waaj ba ne tey. Ne samay mbokk, samay famille di nitu àll, nitu kaw nga xamuñu mukk caaxaan. Koroog ba waaji jógee fii Dakar sol ay dàllam ba suñ dëkk, samay mbokk yi toog dañ ma ne ah bëgg na la, nañ la ko may benn yoon, moo gën nga nekk Dakar foofu ngeen ngorante, ëllëg lu ne mën la caa xew. Xoolal baat bi ay kilifam wax. Xam nga yenn saa yi doomu aadama dana fenloo ay kilifa, doomu aadama dana nax askan lëmm, waaye doomu aadama ci jubadeem saa bu soxlaa rek wane mbaax, saa bu bëggee rek wane as ngor, waaye saa bu amee lu muy bëgg doon aw jàmm. Bari na ci sénégalais ñoo xam ne bu nu bëggee jabar di ko ñaani, Lépp lu ñu xam ci mbaax danañ ko indi. Képp ku ñu xam ngay ku yiw ku baax daañu la yóbbu. Fu ndaw sa ne lu mu sori sori danañ fa dem. Waaye bu nu amee liñ bëgg ba seq ak ndaw si ba noppi, ba desul lu dul joxe dépasse ak yor ay responsabilité ndaw si, ñu bari ci ñoom dañuy daw seen responsabilité. Ndax ndaw si waaye moo jëlee fii Dakar oto dem ba seen dëkk moom ñaani ko. Waa dëkk ba gis ni kat moo gën ñu may ko ndaw si. Waaye nga seeg ndaw ci 2 at ngeen bokk néeg luyaas fii ci Medina ci Dakar, amuloo looy def yow. Ginnaaw ba nga bànneexoo ci moom, ginnaaw ba nga xamee ne ndaw sa ci boppam moom amatul fu mu jëm, ndax yéen bokkul benn néeg ngeen daan sëy, nga xam ne ay mbokkam sol nañ ko, nga dem ba jekk ko nekk yow am nga beneen jigéen boo xam ne moom ngay farontol. Ginnaaw daal foofa ngay fowee daal la nga am fa nga koy yóbbu, nangu woo assumer benn responsabilité ci moom, ba xëy ndaw sa amul lu mu dégg ci lu dul ne wàcc na moom, ñëw ci biir kër gi nga xam ne fa leen logé woon ñoom pendant 2 at. Borom kër gi kat wagu mu ñëw ne ko sa jëkkër kat jël na caabi néeg yi jox ma, xamal na man daal ne amatul benn responsabilité bi la nekk. Xam ngeen ni loolu dara gënu koo ñaaw, dara gëntu ñaaw yow góor ngay abandonné jigéen ak lu mën a xew ak lu mën a am. Waaye tamit bu ndaw sa yemoon rek ci jëkkër ji abandonné ko bàyyi ko, du am lu ko metti. Waaye nan la ko bàyyee ak lan la teg ci kaw ginnaaw bàyyi boobu? Nee na ma Daawuda damay day tëdd ak man guddi di wax ak gelam, damay toog mu génne ay foto ndaw si jabaram gel boobu muy doxaan di ma ci ma tegal ay baat yu ñaaw ci loolu. Nee na tamit li gën a yéeme moom mooy tamit day dem ba ci kër ndaw sa moom, mu jël téléphone am def ma appel, ma décroché, mu jël ndaw si ne waxal ak moom. Yooyu yëpp doon na ko def ndaw si. Ndaw si nee na ma toog du ko muñ, nee na xam ne dina un jour na mës a changé. Nekk doomu aadama bu bon te yées te torox te nam ma def jëf lu ñaaw, saa bu ko nammee rek daanaka jikko xacax la yor. Ma ne ndaw si waaw, ana ay mbokkam moom? Muy dem naa ci ay mbokkam wax ak ñoom, waaye ginnaaw moom moo amee baat ba fase ak takk, ñu ne moom moo amee boobu la responsabilité. Ndaw si nekk waa ji nag mujj na ko bàyyi ak néeg boobu dem. Borom kër gi nag woo na moom ndaw si ne ko foo mu jël say bagage génn kër gi, ndax sa responsabilité bi jëloon néeg bi ak yow dont sax dara ci fay yow tamit neen daal amatul responsabilité. Li ma bëggoon daal muy sama caabi. Ndaw si nag buub na ay bagage am dem ci benn kër copinam, man ci la may doog a woo téléphone. Waaye ndaw si moom am na lu ko naxar ci néegu sëyam, mais amaan na beneen naxari bu ko gën a naxari. Nee na ma daaw de diggante boobu ak léegi amagul sax 3 weer, li may yàq ci alal, ci xaalis, ci ay sëriñ pour ma mën a jubooleeg sama jëkkër, pour ma mën a ànd ak waat ak moom, xelam delluwaat ci man. Nee na xaw ma lu mu toll, ñaata sëriñ ma naq ci xaalis bu toll noonu. Moo tax parfois da ngay toog nga poser question ne ci ban Sénégal la nekk, ci ban réew la ñu nekk. Réew moo xam ne boo toroxee dem ci nit ñi ngir sàkku ci ñoom ndimbal, dañu lay gën a toroxal. Waaye tamit réew moo xam ne fu góor war a yoree jigéen ci xamal ko, ci uuf ko, ci wodd ko, ci muñal ko, ci comprendre ne kii jigéen la, foofu la góor di toroxalee jigéen. Mu nekk mbir moo xam ne daanaka boo koy wax ni ma ko yàgg waxee rek da ngay si am loon xarit teg si jëkkër ja bàyyi ko moom di ànd ak beneen gelam, di ko woo téléphone, di ko naxarlu, di ko saboote, lu ni baat bu ñaaw mu ne mu di ko wax. Mais nag Yàlla dawal na ndaw si si boppam jotu caa jël ëmb te amu ca doom moo ko waaja ginnaaw 2 at yi ñu sëy yépp. Waaye bànneexoo ak yaakaar gi mu am ci boobu li góor tax na mu am ci loolu la ko naxari torop. Mais aussi li nga xam ne moom laa ci dolli man mooy façon jubadi bi nga xamee ni góor ñi dañu ko jubadi Wala sax yenn ci ay jigéen dañu ko jubadi. Li tax ma wax loolu moo di ni yenn saa yi góor dana dox ay yitte ngir takk jigéen, def ci lu ne nekk, wax ci lu ne, mel ci melokaan bu ne, façon wax bu rafet bu ne mu wax ko ndaw si, te loolu lépp dara du ci doon dëgg. Lépp ay caaxaan la ngir mën a jot rek boobu la jigéen mën a bànneexu ak moom. Bu ëllëgee mu mel ni mosuloo koo xam. Mu bari lool Sénégal ni ay góor di toroxale jigéen di leen sànni ci mbedd bi. Yàgg naa wax ne jigéen boo gis ci mbedd rek góor ko fa sànni. Jigéen boo gis muy yalwaan ci mbedd ànd ak njabootam, kenn sànni ko foofu ku dul góor. Ndax Yàlla bindul jigéen pour jigéen di yilif góor. Yàlla bindul jigéen pour jigéen nekk xalifatu fil ardi. Yàlla góor la tànn mu nekk xalifatu fil ardi. Kon bu kër gi amee nu mu mel ci responsabilité ku góor ki la. Kon ni góor ñi def ba boo bëggee jigéen, bu la saagee nga ne waaw, lu bu la gëddee nga ne waaw, te lu mu def ci naqar nga muñ ko, war ngaa gore ba boo ko takkee tamit loolee nga muñ ca ngoro ga, loolu nga fexe ba muñ ko ci biir néegu sëy jë. Waaye du ma sa morom gi bari ba tax góor ñi di fasa jigéen di leen sant mbedd bi, xam ngeen loolu dara gënu koo ñaaw. Ndaw si nag ba léegi ma ngay topp ci borom këram, mënu koo jot. Sëriñ bu mu dem mu lekk alalam te du jubóole ak du juboo ak ki nga xam ne moom mooy borom këram. Borom këram googu nag ma nga ca yu ko neex moom. Parfois nag am ku poser question ne lan la ndaw ci def waaje ba tax waaji defee noonu mu defee. May wax ni loolu du question bu rafet. Nit fa nga ko jëlee woon na nga am ngoro boo koy bàyyi nga delluwaat ko foofee nga ko jëlee woon. Loolu mooy jikko as gor. Ndax mënoo jël jigéen rek wàcc ko noonu sans autant nga wax ko nijaayam, nga wax ko baayam, nga wax ko benn mbokkam, abandonné ko noonu ci diggu Ndakaaru. Xam ngeen loola du rafet. Ñaaw na trop ci jile réew. Ni ma ko yàgg di waxee chaque jour, Ëttu Tooxiduna day émission boo xamee ni ay njariñ képp la làmboo. Bépp xew-xew bu fi am bu ñu fi indi ay njariñ képp la làmboo. Kenn ku ne war na ko mën a jële ci ay njàngat yu am solo, yu am solo. Parce que ku dëgg rey sa maam boo gisul lu ñuul da ngay daw. Lii moo tax parents yu bari duñu nangoo may seen doom, parce que góor ñu bari duñu assumer seen responsabilité. Sëy nag du temps fort, sëy temps faible la. Bànneex du sëy. Sëy kañ mooy sëy? Mooy waxtu bu ñu demee ba nga xam ne yëf ya neexatul, kenn ku ne indi ngorom teg, respecté moromam, fonk ko te muñal ko. Ñoo ko yàgg waxee rek, abonné bi ngeen abonné ci chaîne bi da ci am solo lool, mais aussi di partage vidéo yi da ci am solo, rawatina tamit di woote numéro yi nekk ci bande l'écran bi. Ku ci woote di nga ñu mën a jot ak heure boo ñu mën a woow. Kon yaakaar naa ne maa ngi am sant ak ngërëm bu baax a baax sama wëllëre gu baax bi mooy Alassane Konaare, ku xam ne Yàlla dogal nañu xamante Torino, muy ko baax di woote saa su ne ci liggéey bi, di ko rafetlu lool. Ñu ngi koy nuyu bu baax ci Torino, di boole aussi di nuyu waa Italie yëpp, moodu moodu yëpp, bàyyi ma ci kenn. Mboolem ku ne Italie ngay immigré di moodu moodu ca Italie, maa ngi lay nuyu. Na nga yëg ni sama bët ak sama xel ak sama nopp mu ngi sa keppaaru kanam jooje. Saa boo amee loolu naqari rek, na nga yëg ni maa ngi sa wet. Jërë ngeen jëf bu baax a baax a baax.